Waaw, maanaam marchandise soo ko jëndee, am na sikk yoo xam ne soo ko ca fekkee, su la neexee man ngay wax ne ba nga. Soo baxee delloo marchandise mi, ni delloo la sa njëg, mu doon njaay gi teppeeku na. Wala boog nga far muñ. Soo muñee yaa wéyale njaay gi. Kon nag njëg nga joxoon, joxe woon, kenn du lay jox dara. Da ngay téye li nga jënd rek, donte neexu la. Laa ne wa man ibtaa, ku jënd na mu abdan jaam wala lu ko moy, marchandise mu mën a doon, ku ko jënd, fa wajada mu fekk bihi ca jaam booba, wala ca lam jënd ayban ayib, mu fekk ca ayib boo xam ne bu ko xamoon du ca dugg. Benn ca jëmm ja la, wala ca bindere ba la, wala ci ay bagages yum gàddoo la, ak lu mën a xew daal, jënd nga dara, fekk ci ayib yoo xam ne boo ko xamoon doo ci dugg. Kon fa lahu dagan na ñeexal ko, ay yaxbisahu ba mu tëyeet ko, wala shay'a te de dara lahu de ko ñeexal. Su ko neexee mu tëyee ko muñ rek, mu doone moom wéyale na njaay gi. Su dee wéyale na njaay gi nag, njëggam joxe woon, ka ko jaayoon na ko moom. Moom daal jaay na la mbubu, nga ñëw ba firi mbub mi, fekk ci ab teppeeku, wala fekk ci digg boo xam ne xam nga ne léegi mu xar. Léegi bu la neexee nga delloo sa mbub mi, ndax piis bi dafa nëb, mu delloo la sa xaalis, wala boog dog nga ci muñ. Kon wéyale nga njaay gi, mbub mi nga moom, njëg ga nga ko joxoon, amatoo la ci la. Aw yaruddahu, wala mu delloo marchandise mi, wa yaxuda te mu jàpp samanahu njëgam. Wax naa la ko, soo jëndee marchandise mu mën a doon, fekk ci ayib, su la neexee nga xàcce ko, delloo marchandise mi, ñu delloo la sa njëg, mu doon ne teppi nga njaay gi, wala boog nga far wéyale njaay gi, te marchandise mi muñ. Subaa nag comme da nga wéyale njaay gi nag, njëg nga joxe woon duñ la ci delloo dara, kan ko joxoon na ko moom. Ak lépp loo jënd fekk ci lu la neexul rek, lu xam ne sariya bi nangu na ne ayib la rek, xam nga ci sañ-sañ bii. Wa man ibtaa, ku jënd na mu abdan jaam mbaa lu ko moy, fa wajada mu fekk bihi ci jaam ba ayban ayib, fa lahu dagan na ñeexal ko ay yahbisahu ba mu téyeet ko. Mën na koo téye nam ko téye woon rek. Wala shay'a te de dara lahu di ko ñeexal. Ndax moom dafa wéyale njaay gi. Kon njëg gim joxe woon du ci laaj dara. Aw yaruddahu, wala mu delloo ko. Wa yaxuda te mu jàpp samanahu njëgam. Wala bu dee day bàyyi njaay gi, mu delloo marchandise am jox ko njëgam. Illaa yadxulahu, ndare boog tàbbi na marchandise ma jaam ba, wala marchandise ma. Indahu fa moom aji jënd ja. Aybun ayib mufsidun juda aji wàññi njëgg. Mufsidun juda aji wàññi njëgg, noonu lañ koy firee. Dina ko baax a baax. Ay munqisun mina samani kasira. Su fekkee yow da ngaa jënd dara, xam loo ca def, gis ci ayib. Léegi nag yow li nga ci def mën naa wàññi dara ci njëg gi de. Ayib ji nga ci fekk neexu la. Yow jënd nga téere, dem ba dagg ko, fekk jukki bu rëy manqué ca. Xam nga dagg bi nga ko dagg tax na jëndkat yi liñ cee war a nangu nam neexoon a jaayee, du ko neexatee jaayee. Waaye fekk nga jukki bu rëy mu manqué ci nag. War illaa yadxulahu, ndare boog tàbbi na ko indahu fa moom. Aybun ayib mufsidun juda aji wàññi njëgg. Su fekkoon yow da ngaa fekk jukki bi manqué rek, te defoo ci téere bi dara, xam nga droit delloo téere bi, ñu delloo la sa xaalis. Waaye nag da ngaa fekk jukki bu rëy manqué ci, te dagg nga ko. Kon fa lahu dagan na ñeexal ko ay yarji'a ba mu delluwaat. Bi qiimatil aybi ca xayma ayib ja. Alqadimi judaa ji jiitu. Mina samani ca njëgga. Kon bu la neexee nga ne yow comme xas nga ko dagg, mënoo ko xàcce. Waaye jukki bi ci ne wutin nag, wax dëgg bu du doon dagg gi, Jar na la xàcce téere bi. Kon ni ñuy def, dañoo seet téere bi bañ la koy jaay, su ci manqué ne wu doon lu mu war a jar. Ñi seet bu ci manqué nekkee li mu war a jar, kem différence bi la ñoo dindi ca njëg ga delloo la ko. Téere bi ni mu melee nii, su yow ñu ngi la ko jaayee 200. Téere bi ni mu melee nii, su fekkoon benn manqué amu ci, 100 la war a jar. Waaye manqué bii ne ci tax na 60 la war a jar. Kon mel na que ne ñaari xumusi xaymay téere bi moom la manqué bi yóbbu. Kon ñaari xumusi njëgg lañ lay delloo. Jaaykat bi da la delloo 80. Su ko defee nga boole téere bu manqué bi ak sa 80, bu la neexee nga def noonu. Moo tax ne fa la woo ñaal na ko ay yarjiha ba mu delluwaat bi qiimatil aybi ci xayma ayib alqadimi judaa ji jiitu mene samani ca njëgg. Bu la neexee dañoo seet téere bi bañ la koy jaay. Téere bi lu mu waroon a jar su manqué wut. Bu ne nangam la. Ñi seet bu ci manqué bi nekkee lu mu war a jar. Ñi seet diggante ñaari njëg yi nim demee, ñi dal di ko tiire ci sa njëg yi. Yow waaj 200 la la ko jaayoon parce que nangu woon nga ko. Fekk nga jukki bu rëy manqué. Wante jot nga koo dagg. Dootul bu la neexee nga delloo ko. Te yéen wax dëgg Yàlla jukki bi ak manqué gim ci manqué moom kooku dugg na la trop. Su la neexee da ngay téye téere biñ dagg. Ñi seet téere bi bañ la koy jaay su manqué wu doon dara lim war a jar. Masalan ñu ne 100 la. Ñi seet jukki bi ci manqué nii bu ci manqué lu mu war a jar. Ñu ne 60 la. Kon dañoo gis ne ñaari xumusi njëg gi moo manqué, ñaari xumusi xaymay téere bi. Kon ñaari xumusi njëg gi lañ lay delloo. Te mooy 80 ñi ñaari xumusi 200 lañ lay delloo. Nga téye téere bi, kala jaayoon téere bi téye 600 francs, noonu lay demee rek. Aw yaruddahu wala mu delloo ko. Wa yarudda te mu delloo. Maa li nga xam ne naqasahu wàññi na ko. Alaay bu ayib ji hendahu fa moom. Wala bi nga daggee téere bi gis ci manqué. Da nga wax ne téere bi dagg naa ko. Wante nag bëgguma ko nag, du ma ko amee de. Léegi daal ni ñuy mën a def, dañoo seet dagg gi ma dagg téere bi lim wàññi ci njëg ci xaymay téere bi. Ma boole loolu ak téere bi delloo ko borom téere bi. Mu delloo ma sama xaalis. Su fekkee téere bi buñ ko daggu doon 100 la war a jar. Waaye biñ ko daggee 80 la war a jar. Kon dagg bi dafa wàññi xumusu njëg gi. Da ngay wut 20 ak téere bi. Dem delloo ko borom téere bi. Mu delloo la sa xaalis. Su fekkee buñ ko daggu doon 100 la war a jar. Biñ ko daggee 80 la war a jar. Kon dagg bi xumusu xayma bi la wàññi. Kon da ngay jël 20 mi xumusu xaymay téere bi. Boole ko jëmmi téere bi. Delloo ko kala jaayoon téere bi. Mu delloo la njëg ko joxoon. Ñaar yooyu loo ci def baax na. Waaw, sooy wéyale njaay gi, gannaaw def nga ci dara, du doon wéyale loxoy neen. Da ngaa seet kem li ci manqué ñi fay la ko, dindil la ko ca njëgg. Sooy teppi njaay gi du doon teppi loxoy neen. Da ngaa seet kem li nga ci def, lu mu ci wàññi, nga jël loolu boole ko téere bi delloo ko, ñu delloo la sa njëgg rek. Moo tax aw yaruddahu wala mu delloo marchandise mi. Wa yarudda te mu delloo maa li nga xam ne naqasahu wàññi na ko. Alañ bu ayib hendahu fa moom. Lii la ñoo tuddee xiyaarun naqisati. Yow da ngay jënd. Bi ngay jënd waxante wala woon bu la neexee ba nga. Waaye nag waxante bu dagg ngeen waxante woon. Ñu jaay ba njaay gi dagg. Fekk lu la ci neexut tax nga am sañ-sañu baax. Loolu mooy xiyaaru naqisa. Wa in radda bu delloo hee moom ni ki jënd. Abdan jaam wala lu ko moy. Bi aybin ci ayib. Wa qad istaxallahu te mbirom liggéeyloo woon na ko mooy jëriñu na ci dara. Kon fa la woo ñaal na ko xallatuhoo njëriñam. Da nga jënd marchandise, gis ci lu la neexut, nga delloo ko. Avant ngay ci gis lu la neexut nag, ñàkkul loo ca jëriñu. Loola nga jëriñu ca, kooku xamut fayaale. Moom jaay na law fas. Fas jot nga koo takk tukki. Bi nga ñëwee xam ne fas bi man la ko xamee. Ci loolu nga ko dellooxee. Duñu wax ne fan bi nga ko jot a xamee, li nga ci jëriñu, loolu dañoo seet liñ ci luyee fas, nga fay ko ko, déedéet.
Xam nga li tax? Mooy dit bi mu nekk ci sa loxo, su deewoon, yow yaa di ñàkk. Dit bi mu nekk ci sa loxo bi nga ko jëndee te delloo ko ko, su deewoon, yow yaa di ñàkk. Comme bu ci xay xamoon nag, sa kaw lay dal, njëriñ li ci xam, nañ la ko baxee. Noonu la war a demee. Wayin radda bu dellooxee abdan jaam mbaa lu ko mooy marchandise bu mu mën a doon, bi aybin ci ayib. Yow daal jënd nga dara, téye ko, gis ci ayib bu tax nga delloo ko. Wa qad istaxallahu te mbirom liggéeyloo na ko, te jot na caa jëriñu nag. Kon fa lahu ñaal na ko xallatuhu xallaab jëriñam. Kon la nga ca jot a jëriñu, loolu yaa ko moom. Li ñuy wax xiyaaru tërëw wi la lay jàngal mooy da ngay waxanteeg nit njaay. Waaye nag dañuy xaarande ko feeg 3 fan nag. Bu la neexee yow mi jaay nga ne jaayatuma. Su ko neexee moom mi jënd mu ne jëndatuma. Kenn ku nekk am na xiyaar daal. Mooy xiyaar minal jaanibayni. Wala yow mi jaay yow lay doon feeg 3 fan bu la neexee. Soo ne nañ ba rek waa ji du sañ a ba, du sañ a bañ. Waaye jëndkat bi sax sañul loolu. Wala jëndkat bi kay moo de koo xam ne feeg 3 fan. Su ko neexee bu ne jëndatuma rek, dañ ko delloo njëgam. Loolu mooy xiyaar, mooy xiyaar min janibin, mooy xiyaaru tarawi. Moom la lay jàngal. Wal bay'u njaay alal xiyaari ci xiyaar. Jaayisun aji dagan la. Mu ne njaay xiyaar dagan na. Kër gi maa ko moom. Yow yaa ko soxla. Nga bëgg ma jaay la ko. Ma ne la waaw, léegi mën nañu juboo fii ak ci prix. Wante nag fii ak weer nag. Su ma gisee ne jaay kër gi arrangé wu ma. Su ma ne nañ ba, da ngay xam ne man jaayuma. Nga ne waaw baax na, ma yit nag fii ak weer. Su ma gisee ne jënd kër gi arrangé wu ma. Ak loo bëgg a bëgg a jaay, da ngay xam ne man jënduma. Suba ma delloo sa kër, nga delloo ma sama xaalis, loolu la ñu waxante. Loolu dagan na ci kër, dagan na ci lu ne. Wal bay'u njaay alal xiyaari ci xiyaar jaayisun aji dagan la. Mel na ka ni waxante nañ moom jaaykat bi ak jëndkat bi. Ba juboo nañ sax ci prix. Waaye joxe nañ xab boo xam ne fekk bañ caa àggee nag. Su jaaykat bi gisee ne jaay arrangé wu ko day wax ne banaa. Jëndkat bi bu gisee ne jënd arrangé wu ko day wax ne banaa. Mooy loolu dagan na. Isa daraba bu ñu saddalee. Li zalika ñaal xiyaar boobu. Ajalan di qariban bu daa ji jege. Waaye nag fa ñuy xàppoo nag, bu mu doon fu soree sori. Ndax bu soree mën naa nekk lor ci kii jaay. Jëndkat bi ba tardel ko. Mën naa nekk lor ci kii jënd. Jaaykat bi bàyyi tardel ko. Dafa doon di dig bu gàtt rek. Bu xam ne mën na cee settantal ba xam lu koy arrangé. Te itam doo ci loree koy jëflanteer. Loolu nag bu dee marchandise am kër, mën naa diire weer. Su dee marchandise am jaam, mën naa diire semaine. Suy beneen façon marchandise nag, diiru 3 fan rek la war a doon. Fii ak 3 fan daal, mën nga seet su fekkee jaay gi arrangé wu la daal, nga bàyyi. Wala fii ak 3 fan daal maa ngi seet su ma jëndee gar arrangé wul daal, ma bàyyi. Mooy loolu dagan na. Wal bay'u jaay alal xiyaar ci xiyaar jaayisun aji dagan la. Ndax soo demee bay jaay sa alal am noo ci bëgg a jëriñoo rek la. Soo demee bay jënd dara yow itam am noo ci bëgg a jëriñoo rek la. Isa daraba bu ñu saddalee li saalika ñaal xiyaar boobu. Ajalan di xariban bu daa ji jegeñ. Ko setantal ba xam ndax jëriñoo googu ngay wut, mën nga koo amee ci jaay lii, wala mën nga koo amee ci jënd lii. Borom sariya bi du la ci koñe. Ilaa ma jëm ci lu xam ne tux tabaru def na nattu. Fii ci moom tilka silaatu moom wala marchandise. Mu nekk àpp boo xam ne su fekkee da ngaa xamagul marchandise mi, mën nga ko cee seet. Yaa ngi nelaw rek. Nelaw guddi, nelaw bëccëg, kañ nga xeewu? Mu doon diir bu xam ne su fekkee da ngaa xamagul marchandise mi dëgg-dëgg, mën nga ko cee nattu ba xam dana la jubu wala du la jubu. Comme tey moom fas la lay jaay, nga ne ko fas wi nag rafet na. Ah, waaye nag wax naa la jikko yi ma neexul. Fii ak 3 fan dama koy téye. Su ma jubuwul damay bàyyi. Ci misaal. Aw ma wala lu xam ne tëkkoonu dana nekk. Fii ci almasuratu diisoo.
Wala li tax nga wax ak moom xiyaar sax, du affaire nattu marchandise mi ba xam dana la jub wala du la jubu, ndax lim lay jaay xam nga ko bu baax a baax. Waaye nag dafa am koo xam ne moom mooy faral dala xelaatal ci yu bari, doy loo xoo mel na xel. Waxante nga ak moom nii, waaye ñi ngay diisu nag, ñii la génne ci lu amul njëriñ, di la dugal ci lu am njëriñ, doo bëgg di wuuteeg ñoom te diisu woo leen. Doo bëgg di dugg ci dara te diisu woo leen, te doo bëgg di wuuteeg ñoom. Nga ne ko ah, léegi da ngay xaar fii ak 3 fan. Su fekkee njënd gi man arrangé wu ma bàyyi, su fekkee arrangé na ma mu continuer. Su boobaa nag boo waxtaanee ñi ngay waxtaan ak, suñ la xalaatalee jënd nga jënd, suñ la xalaatalee ñàkk a jënd nga ne ko man am naa ngant. Wala yow yaa de jaay, nga ne ko waa fii ak 3 fan. Léegi moom njaay gi moom daggagum na, waaye nga muñal fii ak 3 fan nag, fekk dafa am ñoo bëgg a waxtaanal. Suñ la xalaatalee njaay, njaay gi continuer. Suñ la xalaatalee loo mooy njaay, nga ne ko am na ngant rek. Moo tax man aw ma wala lu xam ne te koonu dana nekk fii itam almasuratu diisoo. Wala joos du dagan an naqdu teewal njëg fil xiyaari ci xiyaar bi sartin ci sart. Tey da ngay jëndanteeg nit dara, ngeen tëral njaay gi ci xiyaar. Yow yaa de jaay, moom muy jënd. Fi mu ne na ngeen xeewal wax ji ci xam ne prix bi nangam la, waaye sañoo koo forcé nag na la jox njëg. Yow aw fas nga amee di ko jaay, moom xaali mi moo ko bëgg. Bi ngeen di waxante xiyaar ngeen waxante. Yow boo gisee ne jaay gi arrangé wala fekk 3 fan, boo ne banaa dañoo xam ne am nga ngànt. Wala moom bu gisee ne jënd gi arrangé wu ko fekk 3 fan, bu ne banaa dañuy xam ne am na ngànt, loolu ngeen waxante. Léegi bon da ngeen a xaaral bu mu fekk 3 fan rek. Doo ko wax nag waaw léegi 80,000 ci lañ juboo, danga maa jox xaalis bi, su ko duut man xaaruma la, bu waay ñëwee rek dama ko ko jaay. Waxanteeg moom ci fii 3 fan, bu la neexee nga ne ba nga jàllarbe ko di jël 80,000 pour ne bu la neexee rek da nga koy jaay keneen. Loolu waxu caaxaan la. Fi mu ne njaay gi daggagu, moom moomagut fas wi, fas wi génnagul sa moomeel, yow mi koy jaay. Looy jëlee xaalisu jàmbur? Waaw. Dëgg nag moom bu ko neexee mooy la xaalis baa ngi nii, mën nga koo téye, delloo jafewul. Waaw. Bu ko neexee mooy la xaalis baa ngi nii, mën nga koo téye, delloo jafewul. Su ma bàyyee nga delloo ma, soo bàyyee delloo ma. Su fekkee bàyyiwuma it, bàyyoo, jëflante bi sotti na rek. Waaye nag nga sartal ko ne il faut rek daf lay jox xaalis bi, kooku doo ko sañ ndax moom moomagul fas bi. Comme fas bi génnagul sa moomeef nag, na nga cee dëggee di jël alali jàmbur. Walaay jox du dagan a naq du teewal njëg fil xiyaari ci xiyaar bi sartin ci sart. Wala du dagan teewal njëg fi xoodati salaasi ci xooday 3 fan bi sartin ci sarta. Xooda ak ab muñandiku lay do. Ci njaayam jaam la daan xam. Nit ki daf laa jaayab jaam, nga tudd ko ay jikko yu bari na ko neexul la ci nit nag. Yi daal lu ci am man duma mën a def ak moom. Léegi dama koy téye fekk 3 fan, de seet ba xam jikko yooyu. Su fekkee yëpp mucc na ci, ñi def. Su ci mucc nag dama laa delloo sa jaam. Loolu mooy xooda. Kooku jaaykat bi xamul sañ-sañu wax ne banaa, waaye jëndkat bi moo tëral ay sarta. Sarta yooyu bu ñu xëttee bu ko neexee mu ne banaa. Loolu mooy xooda. Lu mel noonu yaa ngi jaay kii ak ab jaam, mu am ay jikko yum la wax ne baaxul, moom neexu ko ci nit. Man daal affaire yi bëri wax neexuma ci nit. Affaire yi mën a dox neexuma ci nit. Affaire yi ñàkk yar mu neexuma ci nit. Affaire yi bëgg lekk neexuma ci nit. Affaire yi bañ liggéey neexuma ci nit. Il faut ma téye ko 3 fan nag, nattu ko ba xam yi ma neexul ndax mucc na ci wala muccu ci. Su ma neexul nag damay bàyyi. Nga ne ko waaw baax na. Doo ko wax ne ko il faut mu jox la njëg gi door a mën a jot ci jaam bi, moom jaam bi moomagu ko. Bala ngay sañ a laaj sa njëg gi par force, 3 fan ñi day wéy te delloowu ko. Waaye loolu amatul. Bam daan xam daanu doj njaay yëpp, ndax buur bu la jaay xamul loolu. Xamatul nag. Wa hoodatu sanati wa salasi fi bayi raqiqi tarkuha la yaxtafi. Hooda xamatul, kenn defatu. Mu ngi ci alhamaliyatul fasiya, mu ne kenn defatu.
Wala deefu teewal njëg. Fil muwadaati, ci jeebeer bu ñuy tëttëdlu. Bi sartin, ak sarta. Jeebeer bu ñuy def almuwadaa. Mu ne duñ ci teewal njëg. Almuwadaa mooy tey yow dangay jaay jaam bu jigéen. Nga wax ne jaam bi danga ko defoon taara de dund ak moom. Léegi nag lablu nga ko ba xam ne yoreelu la dara, sañ nga koo jaay. Jëndkat bi ne la waaw, man tuumaalu ma la sax, li nga wax dëgg la, mais nag lu ko gën a wóor mën naa nekk. Léegi nañ seet ku wóor a wóor comme am magam jigéen. Nga yóbbu fa sa jeebeer bi. Su ko defee yow doo fa dem, kenn du fa dem. Su demee ba gis fa du ma xam ne yoreelu la dara. Ñu doog a saxal njënd gi. Su fekkee dara feeñ nag man damay génn. Loolu la ñuy wax muwadaa. Su fekkee yaa ngi koy jaay jeebeer, mu waxee yow ci noonu, doo ko wax na ko il faut mu jox la njëg gi. Su ko dul yow jeebeer bi doo ko teg ca fam ba. Déedéet, moom moomagul jeebeer bi, moomagu ko. Moo tax nag wala yun xaru defu teewal njëg. Fil xiyaar yi, ci njaaye xiyaar. Wala fi odati salaas, du caageen xodaay ñetti fan. Wala fil muwadaat, du caageen ku ñuy tëttëllu. Bi sartin, ci sart. Wa nafaqatu, dundu nag. Fi dalika, ci xiyaar boobu. Fi dalika, ci xooda jooju. Fi dalika, ci tëttëllu boobule. Yëpp xalal bàyyi war na aji jaay ji. Kii boo koy jaay fas, ngeen waxante xiyaar diiru ñetti fan. Nga libéré ko fas wi muy seet. Su ko jubuwul mu ne bana. Diir boobu yow mi jaay fas yaa ko war a dundal ndax yaa ko moom. Yaa ko war a dundal de, sa ngooñ la war a lekk, sa ndox la war a naan. Ndax yaa ko moom, moomagu ko moom. Dina ko baax a baax. Soo ko jaayee jaam ngeen waxante xooda diiru ñetti fan. Nga bàyyee ko jaam bi muy seet ba xam jikko yi dina ko jubóom de. Diir boobu yow miy jaay jaam bi yaa ko war a dundal. Ndax yaa ko moom, moom moomagu ko. Soo ko jaayee jeebeer ngeen waxante muwadaa. Ba ngeen teg ko henda aminin. Dit ba jeebeer bi nekk ci amin ba. Yow miy jaay yaa ko war a dundal ndax yaa ko moom. Dina ko baax a baax. Wa damaanu, warlu. Fi dalika, ci loolu ñu tudd te mooy xiyaar bi. Wala xooda ji. Wala muwadaa bi. Yëpp xalal baa'ihi war na aji jaay ji. Tey ni soo ko jaay fas, muy kii ngeen waxante xiyaar diiru ñetti fan. Nga dal de ko libéré fas wi. Pour na seet fas wi dina ko jubóom ndéet. Far fas wi biir daane ko mu dee. Su waaye yow yaa ñàkk nag ndax yaa ko moom. Alal bu dee ka ko moom bu yàqoo, ka ko moom de ñàkk de. Waaye kii ko moomagul moom, ah, wax dëgg ñàkk gu dara de. Su fekkee joxagul la woon njëg daal, xamal ne ameelul la dara. Su fekkee joxoon na la njëgit nag, soo yeboo nga xam ne jaay gi man de continuer, lam la joxoon lépp nga koy delloo. Yow yaay moom jaam bi di ko jaay, kii bëgg koo jënd, ngeen waxante xooda, diiru xooda ji, su fi dara dalee jaam bi, kon loolu yow lay sa mbir, waaw. Su fi jaam bi accidenté, yow la sa jaam accidenté. Su fi jaam bi amee histoire, yow la sa jaam histoire, yaa ko war régler ndax yaa ko moom. Yaa ko moom, yaa ko war régler, dégg nga? Su fekkee kii da nga koy jaay jaam, ngeen waxante muwadaa, ba ngeen jël jaam bi teg ko ci amin. Jaam bi foofa mu nekk su fa dara dalee, yow mi jaay yow yaa yàqule, yow lay sa mbir. Alal daal na la kulli haal ka ko moom, moom moom waxi alalam. Noonu la demee rek. Moo tax ne wan nafaqatu dundu fi zalika ci loolu ñu tudd, te mooy xiyaar ak xooda ak muwadaa, wa damaanu ak warlu, yëpp xalal bàyyi war na aji jaay ji. Affaire muwadaa nag la lay wax mooy la fu ñu koy defee. Wa innama yutawaadau, xamal deefu tëddlu, lil istibraayi ngir lablu, aljaariyatu ndare jebeer, allati jebeer bu xam ne lil firaasi ngir lal la, fil axlabi ca la gën a not, awil lati wala jebeer bu xam ne aqarra tudd na albayo aji jaay ji, watiha ci laalam, wa in kaana doonte nekk na mu wax san de aji ñaaw. Almuwadaa nag kenn ci ñaari yëf moo koy def. Jaam bi jaam bu jigéen la. Yow yaa koy jaay xaali. Waxuloo ne danga ko defoon taara de dund ak moom de. Waaye jaam bi dafa rafet lool nag.
Gis nga ko baax a baax. Bi ngeen waxante xaali ne la waaw kii moom ku mel nii. Waaw, moom ko muy la jege. Te séqul ak moom lenn, est-ce que loolu man nga ko? Est-ce que loolu man nga ko? Nga ne ko ala kulli haal li ma xam moo yore lu ma la da yore lu ma dara. Donte yow waxu la ne séq nga ak moom lenn itam. Kon danaa la wax ne waaw dëgg la, man wóola di wóoluwa diw ma la sax. Waaye nañ ko def mu wax daa nañ ko yóbbu tëttëllu ko. Subaa duñu wax ne bëggut a jënd. Ndax lim foog nit war na ko mën a foog. Te itam nag lu leer la bëgg, duñu wax ne bëggul jënd. Wala jebeer boo xam ne yow mi koy jaay yaa wax ne da nga ko defoon taara de dund ak moom. Moo xam rafet na, moo xam rafetul. Moo am na droit ne la comme yow nii nga nekkoon nga ak moom. Soo ma ko bëggee jaay, léegi dañ ko def mu wax am na sañ-sañu wax la loolu. Waaye jebeer bu xam ne nim bindoo wax dëgg sang du koy soxla lu muy liggéey. Ndax amul benn waa ji, amul benn prob, amul dara dara. Nga di ko jaay waxoo ne danga doon dund ak moom. Kii naan la nañ ko def mu wax daa daanaka bul ma fonto waaye soo bëggee jënd jënd, soo bëggul jënd nga bàyyi. Kii lu ma koo defee ba ngaan mu wax daa danga koy wax. Comme moom ni mu demee jebeer yi koy demee seeni sang duñ leen di soxla pour dem pour dund ak ñoom. Xanaa di leen liggéey loo rek la, ni mu demee noonu la. Te yow waxu la ne da nga doon dund ak moom. Kon bu la waxee affaire yi mu wax daa danga yow da nga may saboote. Kii lu mu ko defee bul ma fonto, booy jënd jëndal, booy jëndul nga bàyyi. Loolu nga koy wax rek. Moo tax wa innama yutawaadau xamal deefu tëttëllu lil istibraa yi ngir lablu. Al jaariyatu ndare jebeer allati jebeer bu xam ne lil firaasi ngir lal la fil axlabi ca la gën a not. Kañ war a wax ne nañ ko def mu waadaa pour lablu ko, day doon jebeer bu rafet rafet. Xam ne ni mu demee ñaare jebeer yi koy demee, seeni sang dañuy faral da jege anteeg ñoom. Kon am nga droit ne ko donte yow waxoo dara daal, ku mel ni daal moom ko daal, muy la jege séqu leen dara, bu mën a nekkin mën na ñàkk a nekk. Kon daal léegi dañ koy lablu. Moom mën na laa wax loolu. Awilati wala jebeer bu xam ne aqarra tudd na albayihu aji jaay ji wadiha ci laalam, wayin kaana donte nekk na mu wax son daa ji ñaaw, wala dag ne ko ci kër gi la nekkoon, moom xëy na du jongoma waaye dafa baax, dafa mokk torop, man dama doon dund ak moom. Ama droit de la man nag fooguma ci woon loolu, mais comme wax nga loolu dañ ko tattal, dañ ko lablu, dañ ko def mu wax. Waaye jebeer boo xam ne ku ne xam na ne ni mu demee jebeer yi koy demee seeni sang duñ leen di soxla pour jege ante ak ñoom, xanaa di leen liggéeyloo rek. Waajul doon jongama, waajul porop, nga de ko jaay waxuloo ne dëgg noonu dund ak moom, mu naan la nañ ko def affaire yi mu wax daa. Waaw, bu baax te moom jënd ko pour dund ak moom, da nga seetal li tax nga di ko jënd nag yow itam nag nan lay demee. Wala tajoosu du dagan albaraatu dañtalu minal hamli ci hëmbu illaa hamlan ndare hëmbu zahiran bu daaji feeñ. Gis nga ko baax a baax. Tey nag su fekkente ne gis nga ko baax a baax. Tey moom dafa am ab jaam wax ne doon na dund ak moom. Gis nga ko baax a baax. Ñëw ne lablu na ko. Su fekkee hëmb feeñ na mu ne hëmb bi nag juruma ko moom sang bi. Gis nga ko baax a baax. Wane ñëw ne wax ne man juruma ko. Kon mën nañoo teppi sëy, man nañ man kon njaay gi mën nay continuer. Su fekkee ne nag moom nee na lablu na ko nag. Waa tajuusul baraatu min alhamli wala fil hamli. Wala tajoosu du dagan. Albaraatu dañ talu minal hamli ci hëmbu. Illaa hamlan ndare mu de hëmbu zahiran bu daaji feeñ. Tey jebeer bi sang bi su fekkee daw wax ne laal na ko. Su fekkee ñu ngi koy lablu.
Bu hëmb feeñee, kii jaay bu waxee ne bana, dañoo teppi njaay gi. Su fa maanaam bu fekkee gis nañ ëmb, bu ëmb feeñee, kii jaay bu waxee ne bana, dañoo teppi njaay gi. Su ëmb feeñul nag, kii jaay warul dëgg ci lu di dañ tal naan day ba. Tuuti moo de wal baraatu dañ talu fi raqiiqi ci jaam, jaayisatun aji dagan lamu, mimma ci lu xam ne lam yaalam xamu ko woon albayihu aji jaay ji. Kii soo ko jaayee ab jaam, mu am sikk bum tawat, te sikk ba yow xamuloo ko woon ci jaam bi, te jaam bi yàgg na ak yow, te xamoo ci sikk boobu, xamoo droit, xam nga droit su bëgg a xàcc nga ne ko déedéet. Jaam bi yore nga ko 3 at, mos da génn kër gi dem foo xamul, moom nga jaay ko jaam bi, mu téye ko ab di naan la jaam bi dafay daw, dafay daw, dafay def lii, dafay def lii, di jàmbat ay mbir yoo xam ne xamuloo ko ci woon. Kon man damay xàcce, xam nga droit ne ko man delloowuma la dara, yow yaa xamul nooy amee nit. Waaw, nit ki soo bëggee mu toog sa kër da nga koo may jàmm, waaye bu ne yaa ngi koy xel te mooy lan, heure bu ne yaa ngi ko teg lu manul mooy lan, ni nga ko amee moo jaaduwul, seetal nooy amee nit, loolu koy wax rek. Waaw, wal baraatu dañ te lu fi raqiiqi ci jaam, jaayisatun aji dagan la, mimma ci lu xam ne lam yaalam xamu ko albayi'u aji jaay ji. Su jàmbatee sikk boo xam ne yow mi ko jaay yàgg nga ak jaam bi te mos la ko caa xam, su ñu bëgg a delloo xàcc, su ñu bëgg a dëgg xàcc, xam nga droit na ko loolu du am, loolu du am, du am. Gis nga bu baax a baax, seetal ni nga yoree sa nit ki, wante man la nga ma joxoon su ma ko lekkutoon sax du ma la ko jox, léegi sax lekk naa ko dara laa la jox. Su ngeen demee ci yoon it foofu la, foofu lay mujj rek. Wala yufarraqu deefu tàggale baynal ummi ci diggante ndey wa waladiha ak doomam fil bay'i ci njaay hatta yusxira bata mu foqee ba sax. Jaam bu jigéen soo ko xamee mu xamee doom ju ndaw, waroo leen a xaajale. De jaay doom dafi wacci ndey, de jaay ndey dafi wacci doom, war la koo def, waroo leen a xaajale. Fi xale bi àggul ci ràññeeku, dem ba àgg ci foq ba sax, fi àggul foofu waroo leen xaajale. Même su fekkoon jamono dafa dox nga moom ci kenn sax, comme ndey ji nga moom, war ngaa fexe ba indi doom ci sa moomeel ndax ñu ànd, wala nga delloo ndey ji fa doom ji nekk ndax ñu ànd. Wala yufarraqu deefu tàggale baynal ummi ci diggante ndey wala diha ak doomam fil bay'i ci njaay hatta yusxira bata mu foqee ba sax. Ñu jafe mbir lañ nag, dégg nga, ñu jafe mbir lañ de. Yonent bi de ñaari yëf la mujj dénkaane. Assalaatu alaykum bisalaati wa ma malakat aymanukum. Waaw, mbiru julli ñi bañ di ko sàggane ak nit ñi nga xam ne dañ naan nit a leen moom, ñi bàyyi xel suñ diggante Yàlla ci ñoom. Ñu jafe mbir lañ, ñu jafe jafe mbir lañ. Waaw. Wa kullu bay'in gépp njaay fasidin gudaaji yàqu, fa damaanuhu warlum minal baa'i'i tukkee na ci aji jaay ja. Njaay gu yàqu mooy njaay gu xam ne sariya bi konte wu ko. Li njaay war a liggéey mënu koo liggéey. Njaay li muy liggéey mooy jëndkat bi moom marchandise jaaykat bi, jaaykat bi moom njëg ak jëndkat bi. Njaay loolu la war a liggéey bu wéree. Te boo yëkkatee 10,000 nga jox ko nit, mu jox la xar, su ne njaay gi wér na, njaay gi lim liggéey mooy xar mi yaa ko moom léegi, waaye mooy su 10,000 ba moo ko moom. Njaay gi nag su mën da liggéey lool, mooy njaay goo wérut. Yow jumaa ji war na la, moom jumaa war na ko, ñu toog ba imaam di xutba, ngeen bañ a dem jumaa ja, nekk fii di jëndante am xar wala aw nag. Njaay googu dañ leen di kalaame, yoon teppi ko, ndax heure boobu du heure liggéey. Lu mel noonu nag su amee, su fekkee ne dara xew na ci marchandise mi, suba ya musiba ki doon jaay la rek. Moom daal waxante ngeen ne danga koy jaay aw nag. Nag wa nag moom xam na ko bu baax a baax. Juboo ngeen ci prix ba àggal. Yàlla dogal na njaay gi nag wérut gu ñu war a teppi la.
Moom jox na la njëg wala joxul la njëg. Lu mën a xew, yéen a ngi xeewal ci bu ngoonee mu jël si nawi. Yàlla def nawi doon xeex ci àll ba ñu jam ko mu dee. Kon yow mi doon jaay nawi, yaa yàqule de. Ndax seen jëndante gi waa ji moomee gu ci woon nawi. Jaay gi wérul. Njëg gëm la joxoon da nga ko koy delloo ba mat. Su fekkee joxagul la woon dara it nga xam ne yore lu la dara. Waaw, wa kullu bayin gépp njaay. Fasidin gu daa ji yàqu. Njaay su fekkee guñ war a teppi la. Dara xew ca lañ doon jaay. Kon fa damaanu wa warlum. Minal baayi tukkee na ci aji jaay ja. Kon lañ doon jaay la ca xew, ka doon jaay moom, moom lay musiba. Fa in qabadahu su ko jàppee nag. Al mubtaahu aji jand ji. Fa damaanuhu warlum. Minal mubtaa'i tukkee na ci aji jand ji. Su fekkee ne nag moom yow da nga ko doon jaay nag wi. Jot nga koo jox nag wi de. Waaw, jot nga koo jox nag wi ba mu yóbbu ko këram. Foofa lañ jamee nag wi mu dee. Wala moom moo tër nag wi rendi ko. Kon du boobaa buñ ne dañoo teppi njaay gi, da nga koo delloo xaalisam, ñi lijjanti xaymay nag wi mu fay la. Waaw, da nga koo delloo xaalisam, soo ko delloo xaalisam, ñi seet nag wi lu ci prix bu jaadu. Bu xëppee la ngeen waxante woon, moom dina la ko fay. Ndax sa alal la lay delloo. Su manqué li ngeen waxante woon, lii prix bu jaadu bi la lay fay, ndax nekkatul ne da ngeen di jëndante, li nga moom la lay delloo rek. Tuuti moo ci des. Fa in qabadahu su ko jàppee almubtaaw aji jënd ji, fa damaanuhu warlum minal mubtaa'i tukkee na ca jënd ji, yawma qabdihi, min yawmi qabdihi tukkee ci bisu jàppam. Ñu jàng loolu. Dañoo nekkoon ci affaire njaay gu yàqu. Fa in haala bu jàllarbe ko suuquhu jaxam. Aw taxayyara wala mu soppeeku fii badanihi ci yaramam. Fa haali ay saxla war ko qiimatuhu qiimaam. Yawma qabdihi ci bisu jàppam. Nit ki dafa am jëmm jum la jaay. Ndeke ba jébbal la ko. Ndeke njaay gi wérul. Nga téye ko ab diir bu xaw a yàgg. Ñi wax ne dañoo teppi njaay gi. Fekk loola nag pireem taxawul. Dafa yéeg ak a wàcc. Jamono fu pireem tolloon ba ngeen di jëndante, tolluwu fa léegi. Benn gën nay wàcc wala gën nay seer. Kon bu ñuy teppi njaay gi, duñu wax ne na nga ko delloo loolu. Dañoo seet lu mu waroon a jar te jamono ba ngeen di jëflante, loolu nga koy xameel. Ëpp na la ngeen waxante woon, wala manqué na la ngeen waxante woon. Masalan te yow da nga koo lebaloon ak da nga koo joxoon ak ab machine. Yaa ngi ko ko jaayee woon 4000. Te jamono boobale nag, njëg machine 3000 lañ ca daan wax, wala 4 ak 500 lañ ca daan wax, wala 4 lañ ca daan wax. Machine bi nag téye nga ko ab diir nag. Léegi machine gën naa seer. Xàgg si na ci 10,000. Ndeke njaay gi guñ war a teppi la. Duñu wax ne na nga ko delloo machine am bi, mu jox la sa 4000 yi. Loolu bu ngeen ko defee, da ngay loru yow. 4000 yi jamono ba nga ko jox, mënoon naa maye machine. Njaay gi wérul ñi de ko teppi. Delloo la ko jamono bii nga xam ne 10,000 mooy maye machine. Kon da ngay loru dëgg, dëgg, dëgg. Kon li am, dañ naan gannaaw demee na nii, yow téyel machine. Boo téyee machine bi, ñu ne ko lum la joxoon? Mu ne 4000. Ñu ne ko loolu moom moomu la ko. Léegi ni ñuy def, dañoo seet ñu xam machine bi, xam jamono boobu lu doon prix bu jaadu. Soo ëppee 4000, yow da nga ko ko fay. Su manqué 4000, loolu nga koy fay. Soo yemee 4000, nga jox ko 4000 rek. Su fekkee ñi xam machine bi xamoon prix machine ca booba, gis nañ ne machine bi lim la ko jaayee woon dafa neex njëg, waaye njëgam dëgg-dëgg 5000 la. Kon da nga koo jox 5000, sa 4000 bi moom moomu ko. Su fekkee gis nañ ne njaay gi moo seeroon dëgg, waaye njëg gi 3000 la, kon 3000 nga koo jox, sa 4000 bi moom moomu ko. Suñ gisee ne njaay gi jaadu woon na kem 4000 la nag, ah, nga doo ko jox 4000, noonu laa demee. Xam ne marchandise mi amul soppeeku, waaye prix moo taxawul, day yéeg ak a wàcc. Su fekkee jamono biñ ci jëflante ak biñ koy teppi am na différence, marchandise mi yéeg na wala wàcc na, kon duñ delloo te jëmmi marchandise mi di laaj njëg gi. Loolu mën naa nekk lor ci jëndkat bi su fekkee marchandise mi dafa yéeg.
Mën naa nekk lor ci jaaykat bi su fekkee marchandise mi dafa wàcc. Kon jëndkat bi na téye marchandise mi. Su ko defee ñi seet prix bu jaadu woon ca booba. Mu xam ne loolu la war a fay ko jox marchandise mi. Borom marchandise mi xam ne moomul njëg jëndkat bi mu delloo ko. Moo tax ne fa in xaala bu jàllarbe ko suuquhu jaxam. Fa alayhi qiimatu yawma qabdihi. Aw taxayyara wala mu soppeeku. Fii badanihi ci yaramam. Kon fa alayhi saloor ko qiimatu qiimaam. Yawma qabdihi ci bisu jàppam. Wala yurudduhu te du ko delloo. Moom am xar la la jaay. Mu ngi la ko jaayee woon 7000. Te booba xar mi loolu la war a jar. Nga téye xar mi 4 weer wala 5 weer. Di ko yafal. Mën naa am booba ak léegi sax xar xéegu fi. Mën naa am. Waaye xar mi moom fa mu tolloon tollootu fa. Xar mi jamono bi 10,000 lañ ciy wax. Ndeg sa yafal bi yow. Kon bu ñu waxee ne njaay gi wérul, dañ ko war a teppi. Dañuy seet jamono ba ngeen di jëflante. Lan moo doon prix bu jaadu ci xar mi. Loolu nga koy xamal. Su fekkee gis na ne jamono boobu 8000 moo doon prix bu jaadu ci xar mi. Léegi 8000 nga koy jox. 7000 ya nga ko joxoon moom agu ko. Su fekkee gis na ne 6000 moo doon prix bu jaadu ci xar mi jamono booba. 6000 nga koy jox te 7000 yëpp moomu ko. Su fekkee 7000 moo jaadu nag nga door a xam ne war nga ko fay 7000. Waaye nag xar mi war a jar 10,000. Te am na ci loo xam ne yaa ko sonne. Ñii ko jël di ko delloo. Di delloo 7000, kooku warta nekk, kooku warta nekk. Waaw, dégg nga, kooku warta nekk. Waaw. Boo ko jàngee xam ko dëgg-dëgg, doo neex a nax de, doo neex a nax de. Waaw, weddi huma ku la bett de. Waaw, wala weddi huma ñàkk a teewlu li ngay jàng, waaye nax la moom mën naa bañ a yomb de. Waaw. Fa in xaala bu jàllarbe ko suuquhu jaxam. Aw taxayyara wala mu soppeeku fii badanihi ci yaramam. Fa alayhi sal war ko qiimatuhu qiimaam. Yawma qabdihi ci bisu jàppam. Wala yarudduhu te du ko delloo. Gis nga bu baax a baax. Dama mos a ànd ak Momad ñu dem Birkelane soxla fa yàpp. Booba mooy atam bi Aysatu magi Maali mi juddoo, dañoo dem ñuy jënd yàpp. Ñu dem ci boucher bi. Mu daal de peese tuuti. Jël ay yax yu bari tegal ñu, affaire bi daanu, mu teg ne dama leen defaral. Ba peese ba ne baax na, ma teggi yax yëpp jox ko noonu, lii amuñ ci soxla. Gis nga liñ lay jox sànniwuñ ko, dañ ko war a jëriñoo, jox ñu lu ñu amal njëriñ. Waaw. Waaw, dama teggi yax yëpp delloo ko, ne ko lii ñun amuñ ci soxla, liñ lay jox nekkul ne dañ koo sànni, dañ ko bëgg a jëriñoo, da ñoo jox lu ñu mën a jëriñoo. Waaw. Jëndkat bi nekkul ne sax sànni xaalisam moo ko indi ci luuma bi, moo ko indi ci marché bi. Jëriñoo ko moo tax muy indi ko fi. Kon pour nga jël ko, da nga ko war a jox lu ko amal njëriñ. Loolu laa ko wax. Waaw, ma ne ko liñ lay jox ni nekkul ne dañ koo sànni. Waaw, dañoo bëgg mu amal njëriñ, da nga maa jox lu ma amal njëriñ. Waaw. Mu ne ma li ngeen bëgg nag mënta nekk. Ñun nag la ñuy jënd. Nag wi dara ngi ci, yax a ngi ci, lépp a ngi ci. Te su ngeen di jënd wax liñ leen di jaay yax du ci am. Ma ne ko yéen nag ngeen jënd nag loolu ci am. Léegi yax yi denc ko, boo gisee ku soxla yax nga jaay ko ko. Sebali si nga jaay ko ñiy tos, der bi nga jaay ko ñiy xëw. Ñun yàpp lañ soxla, yàpp nga may jaay daal, wala bu ko dul duñ mën a dem. Mu ne xanaa daara ji ngeen bàyyi ko. Mu ne loolu de sa yoon nekku ci moom. Mu ne loolu de moom sa yoon nekku ci moom. Waaw, defal nañu lim ñu wax, defal nañu lim ñu wax, defal na, mujj na defal lim ñu wax. Yax yi jaadu jaayaale nit rek daal moom. Waaye yax yëpp ñu tegaloon yëpp daal fañ ko ko bàyyee. Waaw, ne ko li amul njëriñ. Parce que dem bay jënd, jënd lu bon, loolu ku takku du ko def. Ku takku du ko def. Nit ku takkuwul moom la ñoo jaay lu bon mu de ko nangu. Parce que boo demee bay jënd da nga xam ne ki ngay jëflante nii njëriñ lay wut ci yow. Kon na la amal njëriñ yow itam. Waaw. Waaye jëndul lu bon ñii la ko jaay. Loolu ku takku du ko def. Xam nga ne la wax baax. Loolu ku takku du ko def. Gis nga ko bu baax a baax. Boo demee bay jënd da nga xam ne li ngay joxe nii du da nga koy sànni. Na la amal njëriñ nga soxla. Waaw. Gis nga ko bu baax a baax. Moo tax ne fa in xaala bu jàllarbe ko suuquhu jaxam. Aw taxayyara wala mu soppeeku fii badanihi ci yaramam. Fa xale ay sax la war ko qiimatuhu xaymaam. Yawma qabdihi ci bisu jàppam. Wala yarudduhu te du ko delloo nag.
Wa in kaana bu nekkee loola. Mimma de lu xam ne yoosan def na ko peese. Aw yu kaal wala def na ko nat. Kon fal yarut dana mu delloo mislahu kemam. Su fekkee moom lim la jaayoon ba jébbal la ko. Te muy njaay guñ war a teppi. Lu ñuy peese par poids la. Wala lu ñuy natt la. Kooku moom na la delloo sa njëg. Nga peeseel ko lam la jaayoon rek. Na la delloo sa njëg. Nga nattal ko lam la jaayoon. Moom daal 10 kilo ceeb la la jaayoon. Ceeb bi mën naa am togg nga ko. Njaay gi nag wérul, dañ ko war a teppi. Moom na la delloo sa xaalis ba. Yow nga topp da 10 kilo ceeb jox ko. Su ko defee moom bu ci bëggee njëg, mu jaayal ko boppam, comme jaay gi wérutoon. Moom lim la jaayoon mooy 30 litre yi dawlin la la jaayoon. Dawlin gi jëriñoo nga ko. Njaay gi wérul, dañ ko war a teppi. Moom na la delloo sa xaalis, nga natt 10 litre jox ko, mu jaayal boppam rek. Waaw. Wa in kaana bu nekkee marchandise ma. Mimma de lu xam ne yoo sanu def na ko peese. Aw yu kaal wala def na ko natt. Kon fal yarut dana mu delloo mislahu kemam. Wala yu fiitu du faatal. Ariba ay tabax. Xawaalatul aswaaqi jàllar beku ay ja. Su fekkee marchandise u kër la nag. Ko moom buñ koy teppi. Ak lu mu yàgg-yàgg. Teppi gi nii lay do rek. Kii jaay na delloo marchandise mi. Kii jënd nañ ko delloo xaalisam. Affaire prix yu sensé du ci dara. Moom kër la la jaayoon. Kër gi mën naa am téye nga ko ab diir. Gis nañ ne njaay gi wérul, dañ koo teppi. Léegi delloo kayiti kër gi, mu delloo la sa xaalis rek. Amul nag booba la fi kër gënoon a seer. Wala booba la fi kër gënoon a yomb. Gannaaw kër la daal nii la rek. Nii rek la. Wala yajuus du dagan. Salafun leble. E jurru boobu dana mu bijji. Man faatan njëriñ. Leble mooy dindi halal. Jox ko nit. Da ko topp lu xeetoo ak li nga ko jox. Jox nga ko dugub. Da ko topp dugub. Moo am fu ngeen xàppoo ne buñ fa àggee na la jox. Jox nga ko xaalis. Da ko topp xaalis. Moo am fu ngeen xàppoo ne buñ fa àggee na la jox. Loolu mooy leble. Waaye waxuñ jox nit xaalis da ko topp gerte. Kooku jënd la, jënd gu jëm dig la, loolu waxuñu ko. Gis nga leble nag, lu mooy sàkku tiyaabo mënu ko. Soo demee bay ko defal nit, na doon ne da ngay sàkku tiyaabo rek, da ko dimbale ngir Yàlla, waaye yootoo ci intérêt nenn moom, baaxut moom. Intérêt bu xam ne pour ci biir leble bi la laxasu, wala intérêt bu xam ne mel na ne nekkul jëflante bi, wante jëflante bi lañ la to, yëpp yoon du ko nangu. Yow da nga koo lebal 10 kiloy pepp. Pour moom na la fay 11. Benn boobu nga di yóotu ci leble bi. Sa law lebul la, lewul la de, war la koo lekk de. Da nga am pep moo xam ne yàgg na lool. Mënatoo koo jëriñoo. Ndax ni mu wexee, ndax ni mu la raxee. Gis nga bu baax a baax. Nga toog ba xam ne sonn na ci njëg. Nga ne kaay ma lebal la dugub waay. Xam nga lu tax nga dee ko lebal? Boo ko ci joxee bërigo, bërigo sax la lay topp. Waaye li tax nga de ko lebal mooy moom bu bojjee, xamee pepp moo xees mu rafet mu neex, bu la ko fayee, dafay mel sa pepp moo baaxut mi. Dëgg nga ci yow xam pepp moo baax ci moom. Loolu baaxut. Loolu itam baaxut, daganu. Loolu kenn waru koo def. Xam nga mel na que ni intérêt bi feeñul ci kaw. Ndax poids bi nga ko jox xam nga ko laaj. Waaye mu ngi ci biir nag. Gis nga bu baax a baax. Wala yow xam nga ne kii ku sonn ci mbiru dund la. Nga ne ko kaay ma lebal la dugub. Léegi kem li nga ko lebal, moom la lay fay sax. Waaye xam nga li tax? Mooy soo ko lebalee dugub, ba mu gis ne dimbale nga ko, dafa lay xaw a rus. Suba bu nawetee soo ko ne dama bëgg nga may si ma liggéey, loolu dana tax mu rus a bañ. Soo ko ne dama bëgg a santaane ma liggéey ci dëkk bi, loolu dana tax mu rus a bañ. Fexe yooyu, fexe ba bayloo ko sa tool bi daal, moo tax nga de ko lebal. Yëpp baaxul. Nit ki daal boo koy dimbale, da nga koy dimbale te Yàlla tax rek. Soo ko mën da dimbale nag, nga mandug ba ko mu demal boppam rek. Waaw, loolu moo gën. Waaw, waaye jël nit da ko utiliser ci caaxaan, loolu kenn waru koo def. Waaw, soo koy dimbale, da nga koy dimbale te Yàlla rek tax. Wala mën la koo dimbale, nga mandug ba ko mu demal boppam rek. Loolu moo war a am. Wala yajuuzu du dagan. Salafun leble. E juru boobu dana mu bijji. Manfaatan njëriñ. Wala yajuuzu du dagan. Bay'un njaay. Wa salafun ak leble. Benn safqa mooy benn waxante. Ngeen forte ci njaay ak leb.
Bokkuñ, war da nekk ñoom ñaar bokkuñu fuñ jëm. Jaay diggaale la boo xam ne jaaykat bi ak jëndkat bi kenn ku ne njëriñ lay wut ca morom. Ci liggéeyam la ne rek. Su fekkee affaire leble nag, kii leble moom dafa dimbale ki muy lebal rek. Waaye waru caa wut benn intérêt. Comme ñoo bokkuñ fuñ jëm nag, waruñu mën a ànd. Njaay moom liggéey la booy xamee dara. Leble nag dimbale nit ki pour na soxlaam fajo la. Seetal nag lii intérêt la war a indi, lii tiyaaba la war a indi, ndax mën nañu bokk fuñ jëm. Kon bu ñu leen bëgg a boole du sotti. Tey man dama amee ñaari mbubb yu may jaay. Nga ñëw ne ma, man de dama soxla ñaari mbubb yi. Mu ne buñ juboo ci prix rek. Léegi daal mbubb bu ne mën naa ci 1000 de. Loolu daal soo ko mënee. Nga ne waa jaral na ma 1000 de, waaye nag man xamaguma. Ma ne la kañ ngay xam? Dag may wax heure boo xam ne su ma gisee ne mën naa ko xaar, ma jox la mbubb yi. Soo ma waxee loo xam ne mënuma ko xaar, ma ne la mënuma xaar boobu. Kañ ngay am? Nga ne ma mën nga xaar weer dee. Ma ne la waaw, weer bi bu dee, weer bi ciy topp daal nga may fay. Ca ñetteelu fan ba suñ ca àggee ba ma fayul ma kumpasi. Nga ne waaw baax na. Mais la kon ñaari mbubb yaa ngi noonu, 2000 la, yaa ma amee loolu, ñi bind loolu. Xam nga mel na que ne jaay naa la ñaari mbubb yi, jaay koo jëm bi. Bala nga dem ma ne kaay. Ba nga ne kaay ma ne xam nga nu ñuy def. Léegi benn mbubb bi moom dama lay jox 1000, nga yóbbu benn mbubb bi ak 1000 bi, ma téye benn mbubb bi. Boo xamee ne weer wi dee na nga indil ma 2000, kooku daganul. Ndax léegi 2000 boobu nga dem ma indil benn junne bi, junne ak junne la, kooku leble la. Benn junne bi de junne mbubu, kooku njaay la ci benn safqa, kooku daganul. Xam nga li ma la wax de. Léegi man dama amee ñaari mbubb de ko jaay. Mbubb mu nekk 1000 laa koy jaayee. Nga ñëw wax ne soxla nga ñaari mbubb yi. May la 2000 laa leen di jaayee. Nga naa ko amagul xaalis nag, ma ne la kañ ngay am? Nga ne bu weer dee laa lay fay. Ma la kon man nga yóbbu ñaari mbubb yi, bu weer dee nga fay ma 2000. Nga jël ñaari mbubb yi, jëflante bi fi ne teer na ci yow, jël nga ci man ñaari mbubb, war nga ma jox 2000. Kon man jaay naa la ñaari mbubb, jaay gu jëm di. Léegi bi nga jëlee ñaari mbubb yi ba pare, ma ne dama bëgg nga jox ma benn bi, ma jox la 1000. Su ko defee nga boole benn mbubb bi ak 1000, yóbbu ko, bu weer dee nga indil ma 2000. Kon 2000 yooyu ngay ma indil, benn junne bi junne ak junne la, xam nga leble la. Beneen junne bi nekk junne mbubu de jaay, kooku war da nekk. Tan bu baax a baax. Waaw. Uqudun mana'naha ma'al bay'i sittatun wa yajma'uha fi lafdi jissun musannaq. Dafa am juróom benn mbir yoo xam ne mënuñu ànd ak njaay. Dégg nga? Uqudun mana'naha ma'al bay'i sittatun wa yajma'uha fi lafdi jissun musannaq. Jissun musannaq, jissu mooy laso. Jiim saat, musannaqun bu ñu rafetal. Sin bu tooyee xaaf. Jiim bi mooy joxlu. Dañ ko jàng balaa buntu bi jeex. Saat bi mooy sarfu. Dégg nga? Miim bi mooy musaqa. Sin bi mooy sarika. Nun bi mooy nika. Xaaf bi mooy xardu. Xardu mook salaf benn lañ. Yi duñ dee ànd ak njaay de, duñ dee ànd ak njaay de. Waaw, waaw. Uqudun mana'naha ma'al bay'i sittatun wa yajma'uha fi lafdi jissun musannaqu. Fa ju'lun wa sarfun wal musaqatu shirkatun nikahun qiradun manu hada muhaqqaqu. Yaakaar naa noonu la, ku jaam kifaaya da nga ko gis, foofu la nekk. Dégg nga? Mu ngi ci saraayi téere bi, foofu la, dégg nga? Wala yajuuzu dagan bay'un njaay wa salafun ak leble. Wa kadalika naka noonu maa qaarana lu lënkoo na mu asalafa leble min ijaaratin ci yoole aw kira'in wala tontu. Al ijaara mooy jël nit liggéeyloo ko ab diir fay ko. Al kira mooy liggéey ci njëfandul nit fay ko, loolu mooy kira. Waa moom borom métier mi liggéey dafa soxla fu mu liggéeyee. Kon ku war a jëriñu ci yow la. Yow mi ko jël, da ngaa soxla ku la liggéeyal. Kon da ngaa war a jëriñu ci moom. Kon yéen ñaar da ngeen dajee, kenn ku ne du wut intérêt ca morom ma. Loolu man daa ànd ak salaf, ndax salaf mënul loolu. Ki amee kër gi luyee mooy tax mu amal ko njëriñ.
Dafa bëgg ku luyee kër gi. Yow mi nga xam ne soxla nga foo luyee, yow da nga am soxla ci njëriñu kër gi. Yéen ñaar bu ngeen dajee, ñaar ñu soxlaante ngeen, kenn ku nekk dafa war a amal njëriñ morom ma. Su ngeen dugalee salaf du dox. Gis nga ko bu baax a baax. Léegi moom dafa ñëw, nga wax ne da nga koy jël na la liggéeyal 3 weer. Su ko defee da nga ko fay 30,000, loolu mooy li ngeen waxante. Gis nga ko bu baax a baax. Xam nga loolu ijaara la. Na liggéeyal 3 weer, mais da nga ko fay 30,000. Xam nga loolu ijaara la. Lu leer la. Mais nag da ngaa wax ne moom pour loolu am da lay lebal 10,000 léegi. Da lay lebal 10,000 léegi, su la lebalee 10,000, nga doog a nangu jël ko. Su 3 weer yi paree nga fay ko 40,000. 30,000 yi pour liggéeyam, 10,000 yi pour xaalis ñu la lebal bi. Kooku daganu. Kooku daganu. Moom muy liggéey si pour am dara ci yow. Naka lay doyee ku lay dimbale ndek sax ku tiyaabu ci benn jamono, waaw, ci benn waxante. Yow da nga koo jël pour mu liggéeyal la. Nang cee sarta moom na la lebal xaalis. Kooku warta nekk. Wala yaa bëgg liggéey, mu ne pour mu liggéeyal la day sarta nga lebal ko xaalis. Kooku itam man da nekk. Bu dee ci kiraay itam noonu la rek. Yow de, yow yaa moom kër gi. Mu ñëw bëgg nga luyee ko ko diiru at. Mu fay la 100,000. Nga ne ko d'accord naa de, waaye danga may lebal 250 000. Bu baax a baax. Danga may lebal 250 000 de. Su ma lay fay, fay la 750 000. Kooku daganu. Gis nga bu baax a baax. Yaa moom kër gi, mu dikk de ko luyee. War lay fay lan? War lay fay lan 500 000 ci at mi. Nga ne d'accord naa ci sartaab, danga may lebal 200 000. Su ko defee su ñu àggee ci fay 500 000 yi, soo ma joxee 300 000, 200 000 yi muy li ma la fayee, kooku daganu. Wasalafu leble jaayisun aji dagan la. Fi kulli shay'in ci lépp la, xeetu halal bu nekk. Soo ko moomee dagan na nga lebal ko nit. Moom am na piis bu mu soxla. Yaa ngi xamee piis boobu yàkkamti woloo ko. Nga nattal ko mètre yi mu soxla. Mu am fu ngeen àppoo. Buñ fa àggee mu xotti ci piis ba mètre yooyele. Andil la. Mu ngi amee dugub, mu ngi soxla dugub. Yaa ngi amee dugub joo yàkkamteegul. Nga nattal ko ci dugub ji lim soxla. Boo amee dugub nattal la loola delloo si la. Loolu kay dagan na. Ak xeetu alal bu ne rek man na ko. Illa fil jawaari yi, ndare ci ay jeebeer. Jeebeer moom nanguwuñ ko ci. Lebal nit ki jaamab jigéen. Mu am fu ñu àpp, buñ fa àggee mu wut jaamab jigéen fay la. Loolu yoon du ko nangu. Wa kadalika naka noonu. Turabul fiddati, suusi xaalis, duñ ko de leble. Fii dafa am mbell. Suusi dañ koy gas da ci génne xaalis. Loolu boo amee ci dëkk buur moo caa teg loxo. Léegi nag buur bi teg na ci loxo. Dafa seet ñi ko mérito, muy leen ci daggal ñiy gas. Yow Yàlla daggal, yow Yàlla def na daggal nañ la ci, am loo war a gas. Kii itam daggal nañ ko ci, am lu mu war a gas. Doo ko wax ne ko moom na la lebal ci suufam si mètre. Nga gas. Suñ sa suuf si nga fay ko ci mètre mu gas. Ndax suuf yi buñ dajee ci def xaalis itam mën nañoo bañ a yem ci bari xaalis. Yow moom mën na laa lebal. Nga gas kem li ngeen waxante. Génn ca loo xam ne des nay bëri. Yow nga fay ko. Moom mu gas kem lim la, kem li nga ko jox. Génne lu bëri. Kon nag plante ci xaalis ak xaalis mën na caa juddoo. Loolu duñ ko nangu. Wala tajuus du dagan. Alwadiatu sippi. Mina dayni ci bor. Ala tanjili ci gaawee xam. Nit bu la xamee lee. Mu xam fu ngeen xàppoo. Fekk xàgguñ ci xàpp ba. Man la koo forcé nen. Fu ngeen dem ci yoon itam. Borom sariya bi li muy wax mooy gannaaw li ngeen waxoon daal. Te teppeegul wax ji, ñun gor lañ gis rek. Waaw. Fu ngeen mën a dem noonu lay demee. Yow lebal nga ko 10,000. Ngeen xàppoo weer bi deexee. Fekk weer bi deexul. Foo ko mën a yóbbu. Dañ la naan comme la ngeen waxante woon àggaguñ ca daal. Ñun ab gor lañ gis rek. Léegi nag nga bëgg mu fay la. Nga ne ko dama bëggoon nga jox ma léegi. Teñ teggi ci 2000. Muy juróom-ñett. Dama bëggoon nga jox ma léegi. Teñ teggi ci 3000. Muy juróom-ñaar. Loolu baaxul. Parce que teel gim lay teel a jox nii yéen. Loolu intérêt bu ci wutee intérêt. Jaadu. Teel nangu gim la nangoo teel a jox. Xeetu dimbale la. Waru ci wut intérêt.
Mu ne su demee bay la nangoo fay, na la jox li nga ko amee lépp rek. Waaw, dana la jox lim la amee lépp rek. Wala taaxiru du caagéen yéexe bii ci bor. Ala siyaadati ci dolli fii ci moom. Dafa des tuuti rek. Ngay dem ba tuuti, dégg nga. Nit ki xameel na la bor. Mu xam fu ngeen xàppoo. Ñi dem ba xàpp ba jot. Wala jotagul. Gannaaw ngeen juboo ci yokk ci àtte bi, ci xàpp bi, waaye dañuy taxi bor bi, kooku baaxul. Moom 10,000 la la xamee. Ngeen xàppoo bu weer deexee. Nga ne ko léegi mën nañu xaar ba weer bii di ñëw. Xam 15 fan. Te waaye nag ba 10,005 nga ma fay de. Façon yooyu loolu baaxul. Moo tax ne wala yajuuzu du dagan. Al wadiatu sippi mina dayni ci bor. Ala tanjili ci sarta gaawee xam. Nit ki xameel na la. Nga ne na la fay léegi. Fay gi léegi tax ñuy wàññi ci bor bi dara. Loolu war daa am. Wala taaxiru du càggeen yéexe. Bihi ci bor. Ala siyaadati ci dolli. Fii ci moom. Wala nga ne mën nga koy muñal lu gën a yàgg. Muñal googu tax ñu yokk ci bor bi dara. Loolu daganu. Wala taajilu ardin. Du càggeen gaawee marchandise. Ala siyaadati ci dolli. Fii ca marchandise ma. In kaana bu nekk min bayin de tukkee ci njaay. Nit bu lay topp marchandise. Te nga xam ne xaalis la la joxoon. Xam fu mu la wax ne fa la ko soxlaa. Feeg boobu war la ko ko jox. Xàgga guñ fa nga de ko ko jox. De ko ci dollil. Kooku daganut. Gis nga bu baax a baax. Tey ci misaal. Dañoo toog ba nawet. Mu jox la 4000. Wax ne nga indil ko barigo gerte ak 50. Mu ne la nag man nag weeru février laa koy soxla. Ci at bii ñëw. Gis nga bu baax a baax. Loolu nga ko war a indil de. Xaalis la la jox. Wax la loolu. Daganul ñu toog décembre ci at biñ nekk. Nga bàcc gis ne par manko nga rek. Daal di jël gerte gi ne ko sa gerte gaa ngi nii. Loolu soo ko defee da nga ko lor. Moom la taxoon mu ne la weeru février la. Mën naa am xam na ne man da yàgg ci loxoom. Bu àggee heure booba la koy mën a jaay. Soo ko joxee léegi munu koo jaay, munu koo téye, da nga yàq liggéeyam. Ndax du mën naa am xam na ne moom munu koo téye, man da yàgg ci loxoom. Ndax moom fi mu koy denc. Te heure boobu buñ ca àggee mu mën koo jaay. Soo ko joxee mu mën koo jaay. Léegi nag waa ji guñ ca àgg des na 2 weer. Nga jox ko ko. Feeg 2 weer du ko mën a jaay. Te du ko mën a téye. Xam nga da nga koy lor. Sooy boo sax nga jox ko bërigo cinq, ñaari bërigo. Fekk bërigo 50 loon, waaye li nga def baaxut, yaa ngi yàq liggéeyam. Marchandise bu la ko nit ameelee, mu wóor ne dut ku lay dimbale, day liggéey ak yow rek, lii liggéeyam la. Ñëw nga mu jox la xaalis. Xam fu mu la wax ne fa nga ko war a joxee marchandise mi, ndax moom liggéeyam foofu moo koy arrangé. Waroo ko jox te àgguñ foofa. Soo ko defee da nga ko yàqal rek. Soo ko ci dollilee sax baaxul. Xam nga li ma la wax de. Wala taajilu ardin du caageen gaawee marchandise. Ala siyaadati ci dolli fii ci marchandise mi. In kaana bu nekkee mi bayen de tukkee ci njaay. Gannaaw moom ko amee xaalis da ci liggéey rek la. Nga ñëw wax ne dangaa bëgg ko la jox barigo gerte 50. Mu yëkkati 4000 jox la. Ne la heure sàngam nag laa bëgg nga andil ma ko. La tax mu ne la heure boobu gis ne loolu moo ko gën a arrangé. Parce que bu ko jëlee lu jiitu heure boobu moom du ko mën a téye. Téye na du ko mën a jaay. Man de yàgg ci loxoom, bu ko jëlee heure boobu la koy mën a jaay. Jege gu ñu àgg ci heure booba. Nga jël ñaari barigo de ko indil naan ko maa la dolli lii. Kooku baaxul, yaa ngi yàq liggéeyam, loolu kenn du ko def ni. Wala baasa dagan na. Bi ta'jilihi ci gaawee am. Salika marchandise moomu. Min qardin ci leb. Ida kaanat bu nekkee asiyaadatu ndollal li. Fi sifati ca melo wa. Ndegam loolu taxu doon. Dëgg la nag marchandise boo ko amee lee nit. Te moom dalaa joxoon marchandise mi, dala topp marchandise. Mu xam fuñ àgg. Fu ngeen xàppoo. Bala ñu fa àgg nga xam. Man ko yët li nga ko amee rek, na ko lijjante ku na. Te ci misaal yow manqué le nga dugub. Moom am na dugub. Ñu ngi ci cat mbay su ne yaa ngi ñor si. Ba nga ñëwee laaj ko mu ne ñaata moo lay doy. Nga ne ko su ma amee ñetti barigo mu baax de. Mooy la kañ ngay mën a am?
Nga ne ko weeru février daal ci at bii ñëw moom dinaa mën a am. Mu ne kon mën naa laa peese loolu. Su ma la peeseelee loolu, fi ñu àpp ci weeru février bu ñëwee, nag ma indi sama ñetti barigo. Loolu mooy li ngeen waxante. Seetlu bu baax a baax. Mu peeseel la yóbbu, nga yóbbu dunde, parce que da la dimbale rek. Weeru février ngeen waxante woon, Yàlla dem na janvier bi muy teru, fekk na machine bi ñëw nga bojj. Kon yow boo bojjee, doonte fa ngeen xàppoo woon xàgga guñ fa, man ko yër dugub ji ne ko Yàlla baax na, lijjanteeku na. Xam nga li tax? Moom liggéeyutoon ak yow ci di dencukaayam, ci la dindi woon dara jox la rek. Soo ko dellooyee fa mu defoon lam la joxoon, foofu la koy def rek. Kooku loram newu ci. Seetlu wala ko magasin bi mu denc dundam, ci la peese dara jox la pour di la dimbale rek. Mu am foo wax ne bëgg nga mu muñal la ba nga àgg fa, mu ne mën na laa muñal balaa booba. Balaa booba yow Yàlla dimbale la nga am. Soo yow it ko ne ko lijjante ko ne kooku dara nekku ci. Seetlu nga li ma la wax de. Yow daal manqué le nga dugub. Léegi nag su ne yi ñoraguñ. Nga dem ci moom. Mu laaj la looy soxla, nga ne ko ñetti barigo. Mu laaj la kañ nga koy mën a delloosi. Nga ne ko weeru février ci at bii ñëw dana fekk ma bojj. Moo da ci lay mën a bojj, ndax loolu dama la wax lu leer rek. Bu soriwul ak yow, mu ne wa baax na. Peese la loolu jox la. Léegi janvier teru ne février jotagul. Yàlla dogal na machine bi ñëw na bojj nga. Kooku jarul février lañ waxante woon. Demal na ko rek dugub ji lijjanteeku na. Mën naa am sax nag moom dimbale bi mu la dimbale. Xam na ci intérêt waaye wutu ko ci woon. Intérêt bi nii la. Ñetti barigoy dugub la la lebaloon. Yow mun nga ko fay sax. Mën naa am dugub jim la lebal, dugub yi daaw la. Yow dugub ji nga ko fayee, dugub yi ren la. Kon sa dugub ji mën naa gañe dugubam ja, waaye du loolu moo taxoon muy la lebal, daf la doon dimbale rek. Kooku du waay. Kooku du waay. Moo tax ne wala baasa dagan na bi taajilihi ci gaawee xam. Saalika marchandise moomu. Wala ñam woowu. Min qardin tukkee ci leb. Ida kaanat bu nekkee. Asiyaadatu ndollal li fi sifati ca melo wa. Tuuti moo ci des rek. Wa man radda ku delloo na mu. Fil qardi ci leb. Aksara lu gën a bëri adadan ci lim. Fii majlisil qada ci jataayu fay. Nit ki da ngaa soxla mu lebal la. Nga dem de ko fay ba nga koy fay. Yokk ca dara. Moom daal 10,000 la la lebaloon. Ngeen xàppoo ñaari weer. Bañ demee ñaari weer nga xam. Ba nga ko fayee 10,000. Yëkkatim 200 teg ca. Wala yëkkatim 1000 teg ca. 200 boobu nga teg ci 10,000 yi. Wala ñaar junne boobu nga teg ci 10,000 yi. Loolu la wax ne faqad ixtulifa wuutees na. Fi zalika ci ndollal loolu. Ndax ki la lebal 10,000 yi war na ko mën a lekk. Wala waru ko mën a lekk. Ko wuutee moo ci am. Wa man radda ku delloo na mu. Fil qardi ci leb. Aksara lu gën a bari adadan ci lim. Moom daal 10,000 la la lebal. Ba ngay fay nga joxe 10,001. Benn boobu xanaa tegu na. Fi majlisil qadaa ci jotaayu fay. Faqad ixtulifa wuutees na. Fi saalika ci ndollal loolu. Ndax junne boobu la nga yokk ci 10,000 bi. Moom mi la lebal 10,000 bi. Sañ na koo lekk am sañu koo lekk. Wuutee moo ci am. Idaa lam yakun ndegam nekkul. Fii ci am sartun sarta. Su fekkee yow ba nga koy leb nag. Moom moo la waxoon ne ah daa lebal 10,000 waaye da nga def affaire de. Su ko dul du ma la lebal. Nga ne ko waaw baax na. Loolu kott kat moo tax bi nga ko joxee 10,000. Nga teg ci benn junne. Waaye bu du doon sarta boobu mu tëral la la ne ci la lay lebale doo ci yekk dara. Kon xam nañ ne baaxut, 10,000 bi moomu ko. Bu fekkee moo ko sartaal baaxut. Wala wa yun du caagéen dale. Te du yaa ko digoon. Dangaa ñëw ne ko lebal na 10,000. Mu laa génne xaalis bi am fa yombu dara. Nga ne ko baax na, du problème, danaa def affaire. Yow yaa wax loolu. Moom waxul la da ngay def affaire, waaye yaa ko ne danaa def affaire. Mu doon laa jox 10,000. Xëy na sa kàddu ko ngay sàmm rek. Tax bi nga ko joxee 10,000 teg ci junne. Kon baaxut. Wala haadatun du caagéen haada. Te du dëppi de haada. Ñaare boo fi lebalee nit daal bu lay fay fa la ca yokkal. Loolu moo tax rek nga yokkal ko dara. Kon xam nañ ne baaxut. Yow daal soxla nga 10,000. Moom am na 10,000 yu mu la mën a lebal. Lebal na la ko. Fay jot na. Nga dikk fay si. Kontaan lool ci lim la defal. Ci loolu nga yëkkatee benn junne.
Teg ko ci 10,000 bi ndeg teraanga. Moom waxut la woon yokk ci dara. Yow diguloo ko woon ne dama cee yokk dara. Duut fi aada itam. Yow daal yaa xam sa kontaan teg bopp rek. Ndax moom mën naa lekk junne boobu wala mënu ko lekk, mu ne wuute am na ci. Fa jaasoo daganal na ko. Asaabu asaab. Asaab nee na mën na koo lekk ndax loolu fayin wu rafet la. Te fayin wu rafet, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tagg na ko. Kon mën na ko lekk. Wa karihahu sib na ko. Ibnul Qasim, Ibnul Qasim, wala mu gisu te daganalu ko. Ibnul Qasim mu ne loolu war da nekk, na la delloo sa junne bi. Xam nga junne bi bu ko lekkee, leb la jëriñu ca lay def, te leb la jëriñu sëriñ bi nangu. Gis nga bu baax a baax. Waaw, sëriñ bi mu ne jamono yu góor gi dafa mos a am kum lebal xaalis. Xaj na kooka loolu la xam ci seen aada rek. Ba mu ñëwee fay ko, xam lum yokk. Mu ne góor gi xoo ko, ne ko ana luñ ci wax? Mu ne ko asab de nee na dagan na. Waaye Ibnul Qasim foo ko xaaye? Mu ne ko Ibnul Qasim ku mu wuuteet ci masab bi, Ibnul Qasim la ñooy topp. Delloo ko ko, dégg nga. Te it moo gën a dëppoo ak wara. Te masabul imaam Maalik ay xaayidam yëpp dañoo sàmmwante jàpp ci li gën a wóor. Waaw. Loolu moo tax waxu Ibnul Qasim moo gën a dëppoo xaayidatul masab yi. Gis nga ko baax a baax. Xam nga daal li nga xam ne moom baax na te kenn du ko ŋàññee kenn, moo de lii. Gis nga ni fay gu rafet baaxee, noonu la fayee ku yin wu rafet baaxee. Su fekkoon moom mii ba nga ko amee lee 10,000, waxtu jot nga am ngor gu toll ni compte 10,000 yi delloo ko, dafa yëkkati 2000 may la. Ne la gërëm naa la ci ni nga defee yëfi gor. Su fekkoon ba mu koy laaj, dama la koo mën a may lépp, dama la ko doon may. Waaye gannaaw def nga yëfi gor nag, lii moom maa la ko may ci xol bu tàlli. Ku ne xam ne 2000 yooyu lew na la. Ndax moom mi la lebaloon, bor bi amu ci benn njëriñ, fayee koo na la nu rafet. Loolu moom bu dee moom kenn amu ci werante. Waaw. Te nag ñaar jëflante bi ñaar la, ku nekk moom war rafetal. Ni faykat bi war a rafetalee ñi tàgg ko, noonu la faykat bi war a rafetale. Waaw. Noonu la demee, noonu la demee. Waaye toujours rek ki néew doole moom la ñuy dëgg rek ci doxam gi fu muy jóge. Su fekkee ki néew doole heure bu ne kii caddi caddi moom la ñuy dëkk, moom la ñuy dëgg ci dox gi waxtu wu ne. Kon moom kañ lay jóg? Seetlu wala? Su fekkee kii caddi caddi la ñuy dëgg ci dox gi waxtu wu ne, kon moom kañ lay jóg? Dafay dee bu yàggee. Waaw. Su fekkee boo amee borom doole da ngay wuti ñu néew doole ñi rek. Kon ñoom fuñ jëm? Waaw. La demee rek. Wa man radda, ku delloo na mu fil qardi ci leb. Aksara, loo gën a bari adadan ci lim. Fii majlisil qadaayi, ci jotaayu fay. Faqad ixtulifa, wuutees na fii saalika ci ndollal loolu. Ida lam yakun, bu nekkul fii ci moom. Sartun sarta, su fekkee dut ki leble moo saratoon ne dañ koo dolli. Bu dee loolu ñëpp xam nañ ne baaxul. Wala wa yun du caa génn dale, te it dut kii leb moo dige woon ne dana dolli. Bu loolu ñëpp xam nañ ne baaxul. Wala aadatun du caa génn aada, te dut ne fii boo fi lebalee nit, bu lay fay dalay dolli. Bu loolu ñëpp xam nañ ne baaxul. Waaye kenn ci yi amul. Ki soxla daal dikk na, kii leble lebal na ko rek. Fay jot na, fay na rek kontaan, yokkal ko ci dara. Ndax dara jooju ki leble mën na koo lekk wala mënu ko lekk. Loolu wutee xam na ci. Moo tax fa ajaasoo daganal na ko. Asaabu asab dafa gis ne fayin wu rafet la. Te fayin wu rafet yonent bi tagg na ko. Kon ki leble woon war naa mën a lekk junne boobu. Wa karihahu sib na ko. Ibnul Qasim, Ibnul Qasim. Wala mi gis te daganalu ko. Parce que leble jëriñu ca la, te loolu dañ koo tere. Baax na ko.